Laajal imam ba pare, dinaa la wax li tax.
Waaw.
Mbiru passeport diplomatique yi.
Waaw, balaa may ñëw ci loolu, Saa Wolof li mu wax nii, Macky Sall moom lépp lu mu signé fii nañ ko xoolaat. Bu fekkee am nañu menn pexe pour lam signé waat ñu delluwaat ci ginnaaw de signé laat ko suñ bopp, nañ ko def. Macky doo mën a wax ne daa bañ Sénégal wala da nga naan bopp bi daa feesut, parce que yenn yi ku ko ñemee def aw askan ay génération génération nga def ko ci seen tur. Vraiment ba pare kon ne di dund di kii mel ni dara xewul.
Dara jàpp.
Kooku yaa problème.
Bon donc ko jàpp bopp bee gën a fees.
Waaw, yenn yi dafa ëpp. Li mu indi ci musiba ci réew mi ci ay signature am yu bon yi, kenn xamul nu mu toll.
Doy na waar.
Léegi nag lu aju ci passeport diplomate yi, man dama daan dajeeg ay nit léeg-léeg ñu yor passeport diplomate. Mais question bi ma daan posé, dama naan waaye ñii Lu tax ñu jox leen ko?
ko jëlee?
Da ngay gis Vito, ah, ab xale bu jigéen, ab diryanke,
Waaw.
Mu ne la lii sama far moo ma ko régleel. Moo ma ko régleel.
Dëgg la.
Nga gis ab sëriñu tariyaax, moom kam yi ñaanal ci gars yi, kooko ko lijjantil jox ko ko.
Dëgg la.
Mais loolu c'est grave. Passeport diplomate, jàpp naa ne
ay journaliste.
Waaw, passeport diplomate ki ko war a yor dëgg-dëgg mooy kii xëyal réew mi, di gontal réew mi, nekk ci service réew mi. Bugguñu dara gàllankoor la, lépp dafa war a gaaw. Comme ab ministre buy dox ni ñu koy fàkkalee yoon wi, parce que ci service peuple bi la nekk. Passeport diplomate noonu la war a mel. Duy affaire luxe, du affaire daraja, pour liggéey la. Waaye am sa coro soo xam ne pour day dem Dubaï ak ñëw, nga ne ko naa ko wutal passeport diplomate. Vraiment passeport diplomate yi dafa amatul woon benn benn valeur. Man si jamono Macky Sall, ku ma ne kaay ma may la passeport diplomate, du ma ko jël. Parce que nit ñi dañuy mujj ñaaw ci yow njort. Parce que dañ naan ñi ñu ko jox sérieux wuñ, da nga koy lijjanti rek. Comme nag mbir mi tegootul ci yoon, ay lijjanti rek la, bëri pexe mooy tax nga am ko. Yow pour nga dàqal sa bopp tuuma jooj nga far leen ko bàyyee. Très sincèrement, man gis naa ba ma gisee certains nit ñi yor passeport diplomate laa ko gedd. Laa ne ku ma ko may soxlawuma ko.
Boo amee jom.
Du ma ko jël. Waaw. Beneen bi li ma ci gën a métti, man ma xam ay kilifa yoo xam ne ci réew mii nii dañu am daraja, di nekk ci service su askan wi, ñu xañ leen ko. C'est parce que dañoo wuteeg Macky Sall wala li mu bëgg jàppale wuñ ko ci, mu xañ leen ko. Donc nguur gi bi ma déggee ne passeport diplomate yi, rawatina nag sax yi Macky Sall mujj a joxe. Foofu moom xam nga moom dafa
Décret yi mujj signé avant muy dem.
Waaw, xam nga Macky Sall dafa am loo xam ne daf ko niroog yahud yi.
Yahud yi.
Waaw, yahud.
Mooy juif yi.
Waaye yahud bu ko xamee ne lii mënoo koo jër, mënu koo jëriñoo, da koy yàq.
Du lekk ci cere da ciy xëpp.
Waaw, da koy yàq.
Loolu la woykat bi.
Dégg nga, tey bu nekkoon fii nii dëkk bi fii nii am ay garab, ay tàndarma, ay garab yi meññ, buy toxu da koy jaral mu daggate garab yi pour bañ kenn jëriñoo ko.
Yow waaye ndaw sax. Waaw.
Moom c'est-à-dire que maanaam Macky Sall dafa teg askan wi coono, indil leen ay jafe-jafe, dugal leen ci ay tooxi doona ba dernière minute am ci nguur gi. Waaw, dafa mel naa def lu métti rek, nga xam ne ñi fi ñëw dinaa leen dugal ci problème, muy signé rek di def nii. Loolu la doon def. Moo tax passeport yooyu noonu yëpp, man su ma doon ñi ko yor, Non, du ma xaar sax ngay dem aéroport di tukki ñu lay kar di ko nangu.
Nañ ko delloo si.
Demal delloo ko, parce que xam nga ne ni nga ko amee jaaduwul, ni nga ko amee jaarul yoon. Te nguur gii nii lii ñuy def amuñu ci maslaa. Passeport diplomate bi, boo dee mbokkum Sonko boo ko yelloowul du la ko jox. Boo dee mbokkum président Bachir boo ko yelloowul du la ko jox. Ñoom nekkuñu ci yooyu. Régime bu soppeekoo da ngay soppeeku ànd ak moom. Lawoon woon ni na. Nañu wormaal seen bopp, suturaal seen bopp, delloo passeport diplomate yi nga xamante ni ci ay pexe ak lijjanti rek ci lañ ko yor. Man vraiment dama cee ànd à 100%, à 100%. Surtout nag ñii nga xam ne seeni coro lañ ko joxoon, ak seeni sëriñ yi leen di ñaanal ak yu mel noonu. Yo, vraiment passeport bi dafa mujj ñàkk solo, ñàkk dayo, ndax dayo ju mu amoon rek ñiñ ko jox xañ nañ ko dayo jooju noonu. Donc man loolu laa ciy wax.
Loolu nga ciy wax, mais imam, pour rejoindre la, dafa amoon benn texte boo xamante ne dañu ciy lim ñan ñoo war a am passeport diplomatique.
Waaw, voilà, waaw.
Ñu ne passeport diplomatique, sont autorisés à détenir ce passeport les membres du gouvernement, les membres des institutions ci-après: Sénat, Assemblée nationale, Conseil économique et social, les diplomates, mooy conseiller des affaires étrangères et
Chancelier.
Et chancelier, les hauts magistrats, mooy président de la Cour suprême, du Conseil d'État, et cetera, les fonctionnaires sénégalais en service dans les organisations internationales. Ñu yokk ci ne à l'expiration ou dès lors que son utilisation n'est plus justifiée, il doit être restitué au ministère des Affaires étrangères. Ñii ñu lim fii rekk dong kese ñoo war a am passeport diplomatique fii ci biir Sénégal. Mais passeport diplomatique moom demoon na ba fu mu toll nii, defe naa ne moo gën a sax late.
Léegi Décret bi Macky Sall def, xam nga lu mu ci def?
yeneen passeport.
Peuvent également obtenir les anciens députés, les anciens chefs de l'État, les anciens chefs de gouvernement.
Les anciens ministres.
Voilà, léegi loolu.
Et les généraux, les gens, les généraux et leurs femmes, affaire genre yooyu noonu.
waa léegi foofu Peuvent bokkul ak pouvoir.
Doivent.
Doivent, maanaam bokkut ak doivent. Su ma juum, voilà, tubaab yi gis nga.
Mën nañoo ak war nañoo.
Ak war nañoo bokkut. Léegi bu nee peuvent, bu ne woon doivent, mën nga ne loolu dafa yell ci ñoom. Même Macky Sall sax, décret boobu mu def sax, kuñ ko xañ amoo droit pour casse. Mais nag passeport sax am na ñeneen ñu ko mën a am ñu dul ñooñu nag. Parce que tey xam nga tey ku mel ni sëñ Mamor Mbacke, bu dee ci les marabouts, ku mel ni sëñ Mamor Mbacke, ku remplir critère bi mu am wala ku ko jege, mën nga koo am. Tey ma jox la exemple, même artiste tel que Kumba Gawlo.
Mais ñooñu, est-ce que duñ leen loger?
Waaw, non, waaw, foofu laay waxee. Xam nga, waaw, mais dafa am foo leen di dugal ba pare ak yu demee noonu. Mais pour wax ne ni ñuy def ba am ko, xam nga tey ku mel ni Kumba Gawlo soo ko tegoon, maa ngi koy faral di wax lu bari, mi ngi mel ni nga teg Viviane, teg Kumba Gawlo. Suñ fekkee Viviane Ndour ak passeport, suñ la waxee lu tax, maanaam tey Yàlla tere, dama fonk Viviane nag, moo tax man ku may jël comme exemple rek souvent ci yu mel ni dama la fonk. Maanaam tey Viviane, Yàlla tere ñu jàppoon ko ak passeport wala ñu jàppee ko ak leneen, gis passeport sénégalais, bu ñu defee enquête, mais dañuy xeeb sénégalais Sénégal, mais dañ naan Viviane fan la état war a mën a jaar ba di ko jox passeport diplomatique? Te loolu bu amee day daal taxaw. Mais boo jëlee ku mel ni Kumba Gawlo, mooy mu dem def même njombe que bu Viviane def, ñu jàpp ko, biñ ko enquêté gis passeport diplomatique ak sénégalais. Mais bu ñu lañ bëtee Kumba Gawlo, dinañ ne ah, bu ko état Sénégal joxee passeport, du futu état bi, moom la ñu jox passeport, mais moom en personne après mu toog mérité wu ko. Xam nga mën nga jël ab député jox ko wala ministre, mais mu dem di def faux billet wala muy def leneen. Kon moom mi nga ko jox war nga ko jox, mais moo ko mérité wul. Sëñ Mamor, ma joxe exemple tey, ku ko joxoon passeport mu dem dugg ci yenn giraawaal yi, buñ ko jàppee, mais buñ xoolee ne Sénégal la ko jox passeport, kenn du ne lu tax état Sénégal jox ku mel ni sëñ Mamor Mbacke ak yu demee noonu. Mais tey man am na beneen sëriñ boo xam ne tey ku ko jox passeport diplomatique, bu defee giraawaale, buñ ko jàppee da ngay xeeb réew mi. Kon am na ñu ko war a am ñoo xam ne gars yi indiwuñ ko, mais ñooñu nag du par force. Même député yi ñu lay wax nii, du député yëpp war a am passeport. Député boo xam ne par exemple tey ci assemblée amoo benn lien boo am ak assemblée européen wala ci àdduna bi wala dara wala CEDEAO wala dara. Député simple nga fii ngay nekk, nekkoo ci benn commission, nekkoo ci benn groupe, amoo fenn foo war a kii réew mi. Kooku ngay voyager, dëgg la, war nga mën a dem voyager ak yooyu, mais pour man même député yi war nañu xoolaat ñiñ ciy jox passeport ak ñiñ ko ci dul jox. Warta doon ñëpp. Tey li député man, xam nga tey un simple député mi ngi fayee ko 1 million 300 wala nanga, mais am na député yoo xam ne mën nañoo laal ba am 5 millions. Loolu lu tax? Parce que da ngaa nekk député ci commission yi, wala nga nekk président groupe parlementaire, wala nga nekk ci benn commission comme député CEDEAO wala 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 wala. Loolu mooy tax avantage yooyu di yokk. Même passeport bi dayo boobu la war a am, du député yépp ko war a am, parce que tamit député yi Comme kenn ku ci nekk ci sa kii, mais même buñ ko amee, mais tamit du nit ñëpp ko war a am.
Ah, léegi lu tax nga naan Aji Mbergane waa bay ji ba xaw ma?
Déedéet, non, déedéet, non, foofu dafa am leneen lu ma doon andi. Moom dafa bëgg a teel a wane ne problème dafa am, ndax yenn affaire yu ñuy waajal ñenn ci ñoom.
Ñenn ci ñoom.
Waaw.
Dafa am lu ñuy waajal.
Ñoom ci waa Bennoo, ñenn ci ñoom lu ñuy waajal. Tey premier ministre Ousmane Sonko teg nañ ko. Mu tànn gouvernement, proposé ko président Bassir. Gouvernement d'une 25 ministres, cinq secrétaires d'État.